Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman allama bilqalam wa shukran ala ma an'ama bihi wa rasam. Wasalaatu wasalaamu ala almufradi alalam sayidina Muhammadin sayidi alarabi wal ajam. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ziyaara kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo waral jataay bii, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci kilifteefug Sëriñ Muhammadul Mahfous ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di am mbégte nag ci tomb bi ñu bëgg a jàngat ak yéen, muy wàccuwaayu weeru koor ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ku ne xam na ni weeru koor benn ponk la ci ponk lislaam yi, te mooy ponkum ñeenteel. Lislaam juróomi ponk la, weeru koor mooy ponk ñeenteel bi. Sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko farataal ci jullit ñi ginnaaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee jóge Makka dem Madinatul Munawwara ba def fa 2 at lu jiitu xaswatu Badrin. Ndax bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikkee Madina, dafa fekk yahud yi ñuy woor bisub Ashura. Mu laaj leen lu ko sabab, ñu ne ko bis boobu ci la sunu boroom musale woon yonent yàlla Muusa, te ci la sunu boroom labale woon it Firawna, noonu bi yàlla boobu. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne leen: nahnu axaqu bi Muusa minkum, ñoo leen gën a yey ci Muusa. Daal di digal nit ñi ñuy woor bisu Ashura boobu. Muy hadis bu wér boo xam ne boo demee ci Muslim ak Buxaari da nga ko ca fekk. Bi mu dikkee Madina it, dafa commencé ñett di woor 3 fan ci weer wu nekk, ba sunu boroom farataal ci moom weer wi ñu nekk di weeru koor. Wax ko ne ko nañ ko farataale woon ci ñi leen jiitu, noonu lañ ko farataale ci yéen. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag wax ci weer wi njariñ yu bari yoo xam ne doy na ci rek ni mu ko séddalee ñetti xaaj, te ñu toll ci xaaj bu mujj bi nga xam ne weesu nañ ñaar yi, toll ci bu ñetteel bi, muy yërmande ak njëggalu yàlla ak gore ci sawara. Loolu yàlla na ko sunu borom defal bépp jullit ci barke weeru tedd wi ñu nekk. Loolu nag day tegtale rek solo si nga xam ne weeru koor am na ko. Waaye ñu xam ne nag jëmmi woor ci ni ko lislaam gisee, nga xam ne mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak ya ci aju ak lépp lu koy yàq, waaye mu ànd ak yéene ju sell. Yéene ju sell jooju nag, sunu borom da cee joxe misaal mu am solo moo xam ne képp kuy woor te amee woo jooju yéene, na nga bàyyi xel ne sa koor mën na laa bañ a jural tuyaaba, ndax bari waa na ku woor te du jëlee ca koor ga lu dul ab xiif. Boo demee ci suuratu Naxli, sunu borom subhaanahu wa taala dañuy jàngal ni ñu war a sellale sunu yéene ci gépp jaamu yàlla gu mën a doon, rawatina weeru tedd wi ñu nekk di weeru koor. Di wax ne: wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'ixan lisharibin. Ngir yéene ji sell, sunu borom da koy nuróoleeg meew mi ñuy ratt ci gàtt, nga xam ne fi meew mi du jóge la fa daje bari na lool, waaye boo rattee meew mu weex tàll mu dara raxul ngay am. Noonu meew mi di selle nag, te fa mu jógee mu bàyyi fa sébruit, bàyyi fa deret, noonu la yéene di selle ci sab xol, fas yéene jaamu sa borom subhaanahu wa taala, mu bañ a ànd ak dara ci xeeti tawat yi nga xam ne dafay yàq jëf. Kon yéene ju sell jooju mooy taxa koor sunu borom nangu ko nangu gu sell. Weer wi nag weeru màgg la, te borom xam-xam yi dañuy wax ne in azuma al makaanu wa zamaanu asumat al ibadatu wal isyaanu. Nu barab yi màgge, jamono yi màgge ni noonu la jaamu yàlla yi di màgge, waaye noonu la mooy yàlla yi di màgge. Moo tax weeru koor ni ci jaamu yàlla amee solo, ni mu ci màgge, ni ko ci sunu borom di fule, wala iyaasu billah, safaan ba it noonu lay réyee. Digganteem ak sunu jàmbar ji nag di Cheikhul Xadim radiallahu anhu, liñ ciy tënk ndax waxtu duñ ko may, mooy dañuy wax ne ni ko sëriñ bi daan waajale ginnaaw bi ñu xamee tuuti ci màggaayu weeru koor, Moom Cheikh Mouhamadul Bachir, doomam ju tedd ja, da cee joxe ay bind. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ad Dagana it joxe ci ay bind. Ñu wax na sëriñ bi ni mu daan waajale weer wi ak wàccuwaay wi mu ko joxoon, daf ko daan tàmbulee ci bu Shaabaan teroo. Ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ab liggéeyam bokkoon na ca almawaais, da daan waar taalibe yi di wax ak ñoom. Moom defutoon ku noppi. Jamono bu nekk su jullee fajar ba noppi dana di wax ak ñoom, bu jullee tisbaar dana di wax ak ñoom, bu jullee takkusaan, bu jullee timis, bu jullee gee. Tombam yu am solo yi ngeen di dégg ci jataay yooyu la ko daan amale. Waaye bu weeru ko bu Shaabaan masaana ñëw nag, wax nañ ni dafay gën a dëgëral waaraate yooyu nga xam ne daana ko waar mag ñi, daan gën a insister nag ci di leen jàjji ci lépp loo xam ne day taxaw taxawaayu po, muy fowum ndaw, muy fowum mag, di leen digalit ñuy waaj ngir dugg ci weeru tedd wi nga xam ne ñu ngi koy séentu. Wax nañ ni bu Shaabaan masaan teru, jataay bu mu am ak mag ñi, bokk na ca lam leen di fàttali mooy dee leen fàttaliku pexeem Iblis ak njabootam. Iblis, sunu borom dafa am ñu mu ko booleel, ñoom àndal di yàq, ndax bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne weeru koor bu dikkee dañuy tënk Iblis, dootul mën a jëf. Te ci biir weeru koor nga gis koo xam ne day mooy Yàlla, nekk ci lu dul noona. Kon ana lu ko moyloo? Ginnaaw Iblis liggéeyut, dafa am ñu ànd ak moom, muy bànneex ak bakkan ak seytaane ak adduna. Iblis day jengloo nit ki, waaye ñoom it dañuy jengloo nit ki. Kon weeru koor képp ku ci def lu dul noona du liggéeyub Iblis, waaye kenn la ci ñett ñooñu, benn muy bànneex wala muy bakkan wala muy seytaane wala muy adduna. Sëriñ bi nag bu Shaabaan masaana dikk, buy soññi mag ñi ci ñu waajal weer wi ak pexem Iblis ñu di ko bàyyi xel, da cee boole njabootam googi. Ndax daana wax ne bu Shaabaan dikkee, Iblis ci boppam day taxaw di wax ne képp kuy tukki soxla nga ab yóbbal, te nag Saabaan a ngi dem te weeru koor a ngi ñëw, kon lu waay leboon na ko fay. Nga xam ne ci Shaabaan lay taxaw ngir yàqal nit ñi bala ñu dugg ci weeru koor, ndax xam na ne bu ñu duggee ci weeru koor moom danañ ko tënk, dootul mën a jëf. Ci biir loolu sëriñ bi ci jataayi Shaabaan yi daana soññi taalibe yi di leen wax ne dee leen nemmeeku seeni xol, dee leen nemmeeku seeni xol te tëj seeni cër, ndax noonu Yàlla bi kat waxtu wi ko sunu borom war a tëj jege si na. Te ginnaaw xam na ne sunu borom da koy tëj ci weer wi ñu nekk di weeru Shaabaan, ci lay xir xir gu mat ngir fas yéene yàq seen diine bala ngeen àgg ci weeru koor. Kon moom daawul bàyyi ba agsi ci weer wi doog koo tàmbalee waajal, waaye xam na ni Iblis day gàttandu nit ñi ci weer wi, moom it mu gàttandu nit ñi ci soññi leen ñu bàyyi xel Iblis balaa weeru koor agsi. Daana wax ni it weeru koor bu jubsee ci jamono Shaabaan, mu ne Iblis yitteem mooy mu fexe ba sànni aw jiwam ci seeni xol, muy màgg ndànk-ndànk ba ngeen àgg ci weer wi. Nga xam ne bariwaa na ku nekk ci weeru koor ci waajtaay wu ñàkk a mat, ci ak matadi, ci ak jeng, ci ñàkk a dundal weer wi, fekk jiwu la woo xam ne Iblis a ko sànni woon ci ab xolam ci jamonoy Shaabaan, muy màgg ba agsi ci biir weeru koor wi. Daana wax ne bu Iblis sànnee aw jiwoom nag ci seeni xol, dana jafe ci yéen ngeen far jiwu woowu, dana jafe ci yéen ngeen faagaagal ko, te su boobaa seeni xol dootul yéwén ngir mën a taataan may yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da koy sotti ci weer wi. Wax ne bunti asamaan yi sunu borom daf koy ubbi diiru weer wépp ngir lu waaye ñaan sunu borom nangu sa ñaan, waaye bunt yi sunu borom daf koy ubbi ngir lu waaye jëf sunu borom yéegal sa jëf. Bu ko defee nag di leen wax ne wattandiku leen noon bi, ndax mi ngi tiim seeni xol te dara du yitteem lu dul seet ku ci amee ak càggante rek mu daal di potoxlu foofa sànni fa aw jiwoom, te lu mel noonu dafay gàllankoor ab jullit. Loolu Sëriñ Bachiru wax na ne Sayxul Xadim radiyallahu anhu daana ko séentoo weer wi, nga xam ne daf daan fexe ba ñi nga xam ne ñooy njaboot gi muy ahlu tarbiyam, kenn ku nekk mu bàyyee la loo xam ne dana la occupé diiru weeru koor. Ñi nga xam ne jàng alxuraan lañ man, mu jox leen ay dog yoo xam ne dana leen doy soxla. Ñi nga xam ne liggéey lañ man it, mu jox leen ay liggéey yoo xam ne dana leen doy ay soxla. Boole koog di fas ay jataay yoo xam ne jataay yu jàngale xam-xam la, ba nga xam ne du bàyyi kenn mu nekk ci ak neen walis dundal weeru tedd woowu. Am na nettali bu am solo boo xam ne soññee la rek ci weeru koor, ndax Sëriñ Bachiru nettali na ko, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nettali na ko ci diggante sëriñ bi ak weer wi. Wax na ne dafa am weeru koor woo xam ne ama dal shashin hijriya, atum 1334, Bisub gaaw nee na ñu am 14 fan ci weeru koor, ginnaaw bu ñu julee takkusaan ba noppi, Cheikhul Xadim radiallahu anhu daal di woo njaboot gépp ñu daje. Mu ne leen: li tax ma woo leen nag, li tax ma woo leen mooy lii nekk ci sunu kanam dafa am lu mu soxla. Lim soxla mooy baril ak toroxlu ci sunu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala. Daal di ne kenn ku nekk ci yéen na jàng su ko mënee laqad jaakum aaya bi ba mu jeex juróomi yoon wala 50 yoon wala 500 yoon. Te képp ku ko mën a jàngal ku fi teewut it nga jàngal ko ko te yéene ko tuyaaba ji. Ndax weeru koor wii ñu nekk kat weeru màgg la fa Yàlla, te def ci lu neexul Yàlla doy na sëkk ak mbon, maanaam doy na sëkk ak mbon tarxiis ci biir weeru koor. Wax ne jalgate weer wi nag muy xotti war maam, loolu mën nañ koo lim mu bokk ci li yées ci li ñuy jàppe ak mbon. Daal ne loola nag doy na sëkk ci xotti war may weer wi mu wóoroo ba noppi di gàllankoor keneen ci woor, wóoroo ba noppi di gàllankoor keneen ci woor. Daal ne kon jug leen dem. Loolu ndénkaan la yoo xam ne daana ko joxe. Loolu nag wàllu théorie la, moom am na nu mu ko daan jëfe noo xam ne danañ ci indi tuuti ay misaal. Ndax bokkoon na ci aadaam moom Sayxul Xadim ci li Sëriñ Basiiru nettali, lépp loo xam ne dañ ko koy liggéeyal ba farata jot, day bëgg ñu bàyyi liggéey ba dem ca farata ja ba def ko ba noppi. Su dee waxtu julli, nañ bàyyi liggéey ba ba julli ba noppi doog a àggale liggéey ba. Nee na bu masaana am sax gan goo xam ne miinut doxiinu kër gi, bañ nekk ci liggéey ba waxtu sunu borom jot, maanaam farata gaar, mu continuer ab liggéeyam. Nee na sëriñ bi ci boppam ginnaaw bu ñu joxee farata ba noppi, loolee gan nga defoon da koy tebbilu, kooka dem joxe ji faratay sunu borom jagaar, bu noppee ñu doog a wéyalaat liggéey ba. Wax ne bu weeru koor masaana ñëw nag, bëccëgu weeru koor moom mësula nangu kenn ku wóoru di ko liggéeyal dara. Loolu Sëriñ Tuubaa mësu koo nangu. Kenn ku nekk ci biir këram wóoroo di jàpp ci ab liggéeyam mësu koo nangu. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax bokk na ci li nga xam ne jox na wàccuwaay weeru koor ci Sayxul Xadim radiyallahu anhu, mooy soppeem bi nga xam ne moo doonoon léppam di bëggam, ba nga xam ne turam wu tedd wa rek nee na buñ ko tuddee daf may bégloo, daf may wéttali, dafay leeral samay xol, sama xol, dafay leeral samay cër, te damay may am noflaay, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Ahmad Suleymaan ma ngay wax ni muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxati. Kooki nga xam ne foofu la àggoon ak moom nag, Sëriñ Hamsatu Jaxate wax na ni ci biir weeru koor wu tedd wii ñu nekk ci la Cheikhul Xadim radiallahu anhu njëkk a jàkkaarloo ak moom, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu rëy la ci sëriñ bi, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi dafa amul ku dul moom. Moo tax mu dal di jàppe weeru koor nag lim doon, ndax ku ne xam na ni ku dëkkut ak yow saa bu la seetsee kooku gan la ci yow. Weer yi 12 fa sunu borom, weeru koor di ci wenn, di ñu gane at mu nekk benn yoon. Te gan yonente bi alayhi salaatu wasalaam lam ci jàngale woon mooy ku gëm Yàlla gëm yonente bi, boo amee gan na nga ko teral. Moom Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax ne gan kat na nga ko teral, ndax am panaanam du yàgg, te bu delloo it dana nettali ñoñam nañ ko teralee. Weeru koor nag ñan ñooy ñoñam? Mooy juróomi ponk lislaam yi nga xam ne ñoom la bokkal liñ doon, muy xeet muy ñeenti ponk yi mu juróomeel leen. Sëriñ bi xam ne kon weeru koor gan la goo xam ne daf ñuy gane si akadem, mu dal di taxaw temm nag ci bu dikkee mu di ko gàttandu ak mbégte, di ko gàttandu ak ay bernde, ndax dafa waxoon ne bashashatu wajhil mar'i xayrun min alxira fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daahiku udaahiku dayfi qabla insaali rahlihi wa yaxsabu indi wal mahallu jadibu wa lastu bi qawalin isa dayfu xalla bi taraxal fa inna alxaya minka qaribu. Moo tax weeru koor sëriñ bi jàppe woon ko gan. Bi mu nekkee ci liggéeyam bu tedd boobu, bi mu nekkee Mayomba, am na weer woo xam ne bi muy dikk daf koo gane, daf koo gàttandu ci ay bernde. Lan la ko berndeele? Abiyaat yu am solo, te mooy bayit yu siiw yooyu ngeen di dégg, mu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nga xam ne leeral nañu ci biir bayit yi li ñu weeru koor indil, muy al bishru wal madad, mbégte moo xam ne amul fu mu yem, waaye moom it mu teertu ko ci dalal ko dalal goo xam ne amul àpp, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Noonu la continuer ci bayit yi di leeral ngëneelul weeru koor. Waaye weer wi nga xam ne ci la koor gi nga xam ne ci la waxoon bayit yi ca Maayomba, Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, ndax fii jamono toll nga xam ne ni sunu boroom yombalee dundu doomu aadama ak ni xéewal yi yaatoo, buñ digloo bu baax koor gi fan la fekkoon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, dana tax bu baax ñu fonkaat weer wi te xam ne ñun kat sunu boroom cëral nañu. Te lam waxoon ne shahru rajab sahru, dafa waxoon ne sahru rajab sahrul bazr la, weer la woo xam ne dañuy ji. Sahru shaabaan mu ne zahru saraa, weeru bay la. Waaye shahru ramadan nag sahrul xasaad la, weeru góob la. Kon danañ xam ne ñun ñi ngi góob, ndax moom keroog bi muy wax bayit yi, mu fekk ko Maayomba ci àll bu sori, fekk ko ci lëndëm, fekk ko ci tumuranke, sunu boroom tàbbal ko ci loxoy noon yoo xam ne Iblis mooy seen kilifa. Sëriñ bi yoru dara ci loxoom lu dul téere yi nga xam ne ci lay jàng ak der bi mu yor di ci jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Weer wi bi muy dikk xàmmeewu koog weer yi ci des. Fa mu nekkit gisu fa kenn koo xam ne mën naa ànd ak moom jaamu Yàlla ngir tumuranke diine mel na fa ni tumuranke gi nga xam ne moom lañ ko tumurankeel. Weer woowu dikk, sëriñ bi woor ko ci anam goo xam ne anam gu ñagas la, ci dund bu ñagas, ndax ñaar ñi nga xam ne ñooy bindkati yooni murid yi gën a mag ci histoire Cheikhul Khadim, mu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Bachiru doomam ja, kenn ku nekk saxal na loolu. Da ko woor ci anam goo xam ne saa bu wooree ba ngoon jot, buy dog xobi garab lay tucc tuccal ngir dundal sunna si, ndax ku ne xam na ne taajilul futuur sunna la. Su dog jotee rek loola lay def ngir dog kooram. Bi koor gi jeexee it, nga xam ne li yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale ci Ramadan muy sunna, muy muurum koor ak ci aju, sëriñ bi ba mu demee ba toll ca amul lum génne muurum koor. Nga xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi koor gi jeexee, Sëriñ Tuubaa wax na ni dafa génn ci bitti ngir fa séenee dundal sunna, te mooy julli ayit. Nee na bi mu génnee ba taxaw fi mu taxaw ngir dundal ko, xool na ci kanamam ak ci ginnaawam, xool ci ndeyjooram ak ci càmmoñam, gisul kenn ku ko mën a wéttali ci julleem googu, lu dul ne rek gis na ñaari xale yu jigéen yu ndaw yoo xam ne kàllafeeguñ. Nee na mu daal di kàbbar ngir fas yéene dundal sunna, ñoom ñu def ko ay reetaan. Bi mu jullee ba noppi it, la mu waxanteeg boroomam lu mat a bàyyi xel la. Daf ne ko: yow sunu boroom, innaka taalamu anni sumtu shahra ramadan kama amart, ni nga diglee ñu weer weeru koor, wóor na la ni woore naa ko noonu. Wa aftartu wa axtasaltu wa sallaytu kama amart. Bi ñu àggee ci wori, wori naa, sangu naa muy sunna, ma julli ayit muy sunna, walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat al fitri, waaye li des nag muy joxe muurum koor, amuma lu ma ko joxe. Daal di wax ne wala wajadtu laa ajidu laha masrafan, su fekkonte ne am naa ko it amuma ko ma ko jox, ndax fi ma nekk kenn ku ko yelloo nekku fi. Waaye la gën a am solo mooy nañ bàyyi xel waxi Sëriñ Tuubaa ji ci xasida gi, ndax dafa wax ne yow sunu boroom, wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu, lépp loo xam ne mën naa ko ci say ndigal ba def ko, yow Yàlla, Yàlla nag ma ko nangul. Kon ndekete jëf ji Yàlla nangu rek moo am solo. Teg ca ne ko waktub lii sawaaba ma ajastu anhu wa nawaytu, lépp loo xam ne lott naa ci def ko it te yéene ko, maa ngi lay ñaan nga bindal ma ko muy tuyaaba. Kon mbokk yi, buñ bàyyee xel ñagas googu yi nga xam ne kooruk Cheikhul Xadim gi radiyallahu anhu amoon na ko ci dun yooyu mu nekkoon, woor ba ngoon jot du am lu mu doge, dem ba koor gi jeex amul lu mu génnee muurum koor. Day mel ne kon fii jamono toll ak ni xéewal yi yaatoo, nga xam ne day mel ne sunu boroom daf ñoo yësalal jamono ci sunuy buntu kër, kenn ku nekk di soppaxndi ko nam ko soobee ci wàllu dundam, ci wàllu colinam, ci dalu xelam, ci wàllu kóoluteem. War nañ di fàttaliku guddi yi nga xam ne Serigne Touba amoon na ko ci Maayomba, te booba koor metti woon na lool ci moom. Su ko defee ñu ñaan sunu boroom mu nangul ñu liñ man te def ko, waaye ñaan sunu boroom liñ tële te yéene ko mu bindal ñu ci tuyaaba, waaye ñaan sunu boroom it subhaanahu wa taala mu fayal ñu sun jàmbar jooji nga xam ne léppi tey mooma, bu jamono melee nii mu mel ab liggéeyama. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jàpp naa ni waxtu wi daf ñoo jàtt, ba tax na liñ fi jot a wax mu néew mu gàtt, wane na jàppuk Serigne Touba weeru koor bokkul nag ak njàngale mi nga xam ne daf ko jàngal dongo yi ci niñ ko war a jàppe ak lan mooy dëgg-dëggi koor. Dañoo jubloon a indi rek moom ni mu doon dunde koor, nga xam ne day nekk ci jamono boo xam ne buñ xoolee rek atte ci sharia islamiya, ku ne xam na ni masaafatul xasri boo ko di boo ci nekkee yow koor am nga sañ-sañu bàyyi ba dellu si waat sa kër doo ko woor. Waaye moom xeeti Yooyu yi nga xam ne lislaam daf koo def mu nekk ay ruxasaat, nga xam ne daf koo yolomalal jullit ñi, dawul sukkandiku ci yooyu. Jamono bu nekk, lu mu sori sori ak lu mu wéet wéet ak lu mu metti metti, julli ci waxtu wala koy def, julli ko mu mat sëkk. Weeru koor it, fu mu ko mën a fekk ak lu mu metti metti ak lu mu xat-xat, da koy defee na ko sunu borom bëggee. Loolu lépp nag ay bind la yu mu ñu doon jox ngir bëgg rek ñu gën a fonkaat diine lislaam, te xam ne amuñu lu dul moom, te xam ne liggéeyam bu màgg bii ci kaw diine lislaam rek la ko tabax, muy imaan, islam, ihsaan. Ci la Serigne Touba tabax liggéeyam bi. Lenn ni caaxaan xajoowut liggéeyub Serigne Touba, lenn ak réer xajoowu ko. Kon nañ bàyyi xel loolu te gën cee góorgóorlu. Sunu borom yàlla ñu defal ak dégg ko topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Sëñ bi, maa ngi lay ziyaare, maa ngi ziyaare mbokk yëpp, di ziyaare suñu kilifa bu baax gi doon waxtaan. Koor googu mu doon wax, am na ci yu bari, am na ci yu nga xam ne tudd àggu ci ak yéen. Bokk na ci li ci sëñ bi wax ne koor googu mosu ci lu tàng. Woor na woor wi ba mu weer wi ba mu jeex, lu tàng duggul ci gémmiñam, lu jaar ci cin duggul ci gémmiñam. Waaw. Bokk na ci bo julli googu mu doon wax, bi ko sëñ bi jullee ba noppi, bi mu waxee noonu mu ko waxee, yaa ko digle, def naa ko, muurum koor awma ko, su ma ko amee awma ku ma ko jox. Daal ne ko nag jëmm joo bind yow suñu borom, bindal nga ko ñaari kër, jooj àjjana ak jooj sawara. Buy dem àjjana danañ ko ne leekat moo doon sa kër ca sawara, boo jaarut fi nga jaaroon fee nga war na dem. Daal ne ko këri yéefar yi ñu am ci àjjana yépp, ñaan naa la yow sunu borom nga jox ma ko. Waaw, loolu ci koor googu mooy wax la bokk. Waaye sëriñ bi dundam gépp gépp ay coono la. Sama benn rakk mas nay waxtaan ba mu yàgg, sëñ Balla, mu ne sëñ bi musta am intimité. Tubaab yi amuñu woon fu ñu ko daan yem. Naka mu ko wax daal di jooy ndeysaan. Waaw, waaye Gabon moo ci gën a métti. Waaw, dunduk sëñ bi yëpp Gabon ci gën a métti ci boo ko dee xool, Gabon wala Gànnaar, Gabon Gànnaar. Ndax Gabon sëñ bi musuñoo nangu, tubaab bi musuñoo nangu ku ko yëkkatil bant, ku ko defal ñu jàpp la. Am na bu mbaaram mi daanoo, benn Gabonais ñëw ne ko damaa bëggoon bu subaa, damaa bëggoon nga fan balee la sama waañu nga fanaan ci. Bu subaa ma ànd ak sama soxna ñëw ñu jàppale la nga yëkkati mbaar. Mbaar mi nga woon ci wetu géej gi. Sëñ bi ne ko baax na, waaye bu subaa booy ñëw bul ànd ak soxna si, ñëwal yow dong. Bi ñu xëyee, kooku ñëw jàppale sëñ bi mu taxawalaat mbaar mi. Bi ñu ko gisee, un an lañ ko tëj. Jàppale gi mu jàppale sëñ bi ci mbaar mi rek, at lañ ko ci tëj. Waaw, boole ci ñoom benn soto la lañ ne moom lañ koy jox ci bis bi, mooy rawitaay maam. Te sëñ bi daan wax ne du naan, wax na ne du naan ataaya ci naanaaju woowu. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne mooy julli waxtu wu yees ci njàpp mu màggat. Waaw, kon genn soto la gi ci lay naan, ci lay jàpp waxtu juróom. Waaw, bokk na ci ki ci Duudu ma mbay daraan amoon na waxtu wum jagle, maanaam midi ba 1 heure wala 11 heures ba midi, day ñëw tegub toogoom ci wetu sëñ bi di ko wax lu ko naqari ba waxtu woowu jeex mu jóg dem. Xam nga loolu kenn mësu koo gis. Waaw, xanaa moom da koo consacré, day ñëw teg toogam ci wetam di ko wax ak di ko buus cigarette, di ko def daal lu ko naqari ba heure bi mu ko consacré jeex mu jóg dem yoonam. Waaw, waaye dem na ba ñu dàq ko, mu tàmm cigarette, mënu koo bàyyi te mënatu koo am, ay mégo lañ koy may, bu xëccee benn la baaraam yi lakk. Waaw, tuumuranke bu nekk def nañ ko ko foofu. Ñoom lépp loo xam ne li luy lor la itam def nañ ko, dañ cee réussir. Waaye ndax nag woowu tëboon wuti ko, te nag wi lu wér la, ndax sëñ Moussa nee na wuute wut ak boroomi laaf amuli buum, loolu lu wér la. Nee na keroog ba mu tëbee jëm si ci moom, wuute wut ak boroomi laaf amuli buum. Waaye Gabon moo ci gën a métti. Waaw, Gabon moo ci gën a métti. Moo tax ñun bokk na ci sunu jaamu yàlla, ku ñu xam ne noonu nga sëñ bi rek ñu noonu la. Waaw, ñooñu nga xam ne ñoo ko sonal, ñoom ñëpp ñu noonu leen. Waaw, moom jom ak ngëm la feese woon dell. Jom boo xoolee Gabon boobu mu ñu ko signé loo muy war a ñibbisi, bi mu signé ba noppi daa téye bindukaay bi, joxewu ko, ne kuy xeex ak nit boo ko gañee Da ngay téye ci moom dara lu wone ne yaa ko gañe. Waaw, xam nga loolu jom rek la. Waaw, ndax booba ñoom dañ ko signé la woon, xam mel ni koo xam ne kii da ngaa bañoon dara te nangu ko. Waaw, ñu la bàyyi ngay dem. Waaw, jom moo tax sunu bàjjen bu mag bu ma wax boobu, soxna May, bàjjen May mu mag, bi mu bindee kaamil, mu ne nañ ko jàngal liggéey, ko jàngal liggéeyu àdduna mu xam ko. Bi waa kër Sëñ Cheikh Sidiya ñëwee, ci moom la njëkk a gisee soxna su bind kaamil, mu ne na ko toggal. Nee nañ bi ñu ko yóbbu da leen ne bu ngeen demee nee leen ba ma gisee doomu Cheikh Sidiya bu jigéen bind kaamil dama ko ñaanoon suñu borom, waaye suñu borom tegal na ma ca leneen, ndax lii ñuy jëfandikoo sama doom moo ko jëf, moo ko togg. Waaw, loolu jom la. Waaw, jom la. Moo tax ñun Yàlla wàccoo na ak ñun. Waaw, ndax boole na noog moom te sëñ bi lenn képp ci mbiram jar na ànd ak moom. Waaw, maanaam xam nga murid yi dañ koo warax, li ñuy wax warax. Xam nga café boo ko dee naan te defoo ko ndànk doo xam ne xay. Waaw, mais sëñ bi dañ ko naan comme garab rek. Waaw, waaye bu ñu ko doon wëlbati di ko xool, sëñ bi loo xool ci moom rek jar na ànd ak moom. Waaw, sëñ bi diineem, lislaamam, lislaami sunna la. Waaw, lislaami sunna la. Mbooleem ñaan yi nga xam ne ñu ngi ci wirdu Maaxuus yëpp, ñëpp nangu nañ ne ñaani sunna la, ñaan yu fi newoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaw, te am na ci wirdu yu nga xam ne am na yu ca nekk yu nga xam ne nekkutoon loolu. Waaw, damaa sëñ tudd, waaye am na. Waaw, kon diineem sunna la, diineem ab yar la, diineem nungoo am kilifa la, diineem nungoo liggéey la, diineem nungu jël la nga am muy leen képp nga jox ko Yàlla toog. Waaw, ndax li kii nuy màggal tey du sunu bàjjen bu baax boobu, Yàlla ne radiyallahu anha, di soxna May Suxra. Bi mu njëkkee def lii, ñaari ginaar la am, yor ko sëñ Fàllu. Waaw, kon diineem nu ngoo am kilifa la, nu ngoo liggéey la, nu ngoo def ci Yàlla la. Waaw, nu ngoo toppante la, diine yar la. Sëñ bi dañoo yar ba yaraale ñu suñu làmmiñ. Ñun suñu vocabulaire bokk na ci soxna si day dallu, daa nelaw, daa fatu, sang bi ku baax ki. Yooyu yëpp vocabulaire, suñu vocabulaire la. Waaw, te yet doomu aadama du ko doyal, muy ab yar, muy diine, muy ab taalibe. Doomu aadama du ko doyal, te doomu aadama lu mu ko gën a am, gën a briller. Waaw, te bis bu set mën na koo yokk. Waaw, te li gën a am solo ci doomu aadama muy adaptation, fu mu dem man faa nekk, am fa jaam, am fa ndey, am fa baay, am fa nijaay, yar moo ko gën a mën a may. Waaw, te képp koo dégg ñu ne la taalibe la, mooy ko am yar la. Waaw, fi doolu biti réew Sénégal yi fi nekk ñi ci ëpp amuñu këyit, waaye yar bi leen sëriñ bi yar tax na amuñu fa problème, ndax jote wuñu kenn dara. Waaw, dañuy liggéey di jaamu Yàlla, jàpp seen jaamu, duñ tooñ. Waaw, yooyu yëpp lu ci ne jar na ànd ak Sëñ Tuubaa. Alquran mi côté bi mu ci jox jar na ànd ak Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax alquran ay wet yu bari la. Am na ñu nga xam ne littérature bi la ñuy topp, am na ñu nga xam ne grammaire bi la ñuy topp, am na ñu nga xam ne charia bi la ak ijaaz bi. Waaw, alquran ijaaz da cee am. Waaw, fi ndoolu alquran aaya boo wax, aaya bu ne lam terminé day dëppoog aaya ja, loolu ijaaz la. Aaya boo tari rek lam mën naa la ci jox exemple. Benn waaye dafa ne wa saariqu wa saariqatu faqtu aydiyahuma, daal ne inna laa xafuurun rahim. Ca fin ba nee na loolu aaya ji terminé, am ku ko dégg ne ko loolu du alxuraan. Mu ñu ne ko waaw, mu ne leen du alxuraan, lii mu wax du alxuraan. Mais bañ demee inna laa azizun hakim la terminé, ndax dagg loxo ku sàcc nañ dagg loxo ak Yàlla bari na yërmande àndul. Moo tax aaya bu ne li muy terminé day dëppoog aaya ja. Waaw, maanaam sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha. Boo ko waxee ñu alam boo la jaaxalee ba boo nee bu Yàlla nee lu ma fu ma jëlee lu baax lu fa gën laa lu ko gën laa fay def. Boo demee ba ca jeexaay ba alam taalam anna laa ala kulli shay'in qadir, bu la noonu naree jaaxal xamal ne Yàlla mën na lu ne, xam nga ànd na. Waaw, nit ñi nag am na ñu nga xam ne côté yooyu la ñuy xool, mais sëriñ bi ñun lim côté bi mu ñu jox mooy jàng ko, barkeeloo ko ak wattu ko, ndax ñun ñoo koy mokkal di ko bind. Waaw, mbooleem kaamil bu ñu bind Sénégal di ko weccax di ko taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko bind. Waaw, te loolu ci xifz Quran la bokk. Innaa nahnu nazzalnaa dikra wa innaa lahu lahaafizuun. Waaw, Xam nga sëñ bi dafa xam, gis nga xifsu boobu nga xam ne moom la Yàlla wattoo Alxuraan, innaa nahnu nazzalna dikra wa innaa lahu lahaafizuun. Xifsu boobu la wattoo Tuubaa. Yàllaahu yaa xafiisu la wax. Yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri. Yaa faa'iqal xalqi maan bil qahri. Waaw. Waaw, sëñ bi dafa xam, dafa xam de. Waaw, dafa xam. Waaw, xam. Waaw, baat bi Yàlla tànn wattu ci Alxuraan, moom la tànnaat wattu ci dëkk bi. Waaw, muy xafiisu, muy ku baax kii, mahfuus, ci la jóge, même chose. Waaw, waaw. Moo tax ñoom bu ñu ko xooloon côté yooyu, côté nu ngoo liggéey. Waaw, côté nu ngoo liggéey. Waaw, borom daal moo wax, daan wax ne boo jàppee gopp nii, fukki baaraam yi ko jàpp ak yi samp ci suuf mën nga leen a dundal. Waaw. Am na lu xewoon ci yoonu murit, mu yebaloon fa ay ci waa këram moom borom daaru. Biñ ñëwee ñooñu ne ko fa leen yendu, waaye dañoo xiif, dañoo bëggoon ñu toggal ñu añ. Mu ne leen, mu ne daal ne nañ leen reylob gàtt toggal leen añ. Waaye bu ngeen gisee may sonn ci liggéey, ngeen di wax lii tax sab nawle gane si la, amoo loo ko terale dara jaru. Waaw, te sëñ moo leen jàngal liggéey. Waaw, waaw. Fi ndoolu àdduna si ñi ci ëpp doole liggéey moo leen ko may, muy américains yi di japonais yi. Ñun ñii suñ doole jëpp mooy liggéey bi, te liggéey bi sëñ bi ñu ko jàngal. Sëñ bi ne yéen ñi ànd ak man def ba muy digle jumaa ji, dane jumaa ji su ma neexoon tubaab bi tabaxal ma ko, waaye liñ ma koy jaayee jërlu ma ko, mooy sama waaw. Yéen ñi ànd ak man digal naa leen ngeen sax ci liggéey, mooy tax li ngeen bëgg ngeen mënal ko seen bopp. Ngir tubaab ak ku mel ni tubaab, lu mu la defal lam la koy jaayee jëru ko, mooy sa ngor ak sa diine. Moo ñu ko jàngal. Waaw. Tey ñun ñi ëpp économie, économiquement, ñi ëpp doole ci Sénégal ci lan bokk. Mais liggéey bi la, liggéey bi rek la. Waaw. Waaw. Moo tax war nañ ko xoolaat bu baree côté yu bari. Waaw. Dëkk bii rek ni mu mel. Waaw. Dëkk bii fi ndoolu suñu borom def na fi secret bu nga xam ne ñu baree baree bari duñu ko seetlu. Wa man daxala kaana aminan boobu nekk ci, wa man daxala kaana aminan boobu ci, boobu ñuy wax ci kaaba gi. Nga xam ne nee nañ kaaba gi boo fi toogee, xam nga moom kaaba gi daa am xurum. Nga xam ne bàyyi ma bu dul lor sax kenn du ko fa rey ci xurum bi. Bu dul jaan, du luy rey, du luy matte, duñ ko rey ci xurumi kaaba gi. Loolu mooy wa man daxalu kaana aminan. Ñu ne nag wa man daxalu kaana aminan boobu am na sirru bu ci nekk, mooy boo fa toogee nii, dalu jàmmi biir ji ngay am, de mën naa tax sax nga nelaw boo toogee ci kaaba gi. Loolu sëriñ bi am na ko fii. Fii ku fi nekk da ngay am jàmmi biir. Te fi ndoolu xaalis du jàmmi biir de. Am xaalis taxut am jàmmi biir. Jàmmi biir beneen biir la. Fii da nga fi gis ko amul dépense te amul tiit. Du am palpitation. Du am tachycardie. Li ñuy wax tachycardie, xool bii def tëf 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 noonu. Fii bariwu fi ñu ko fi am. Waaw. Te loolu ci sirru bi li Yàlla def, li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, loolu ci la bokk. Waaw. Te fi doon àdduna si, même tubaab yi dañuy seet yan réew ñooy nit ñi gën a nekk ci jàmm, li ñuy wax bonheur, ñi gën a, nga xam ne yaa ngi toog ni, waaye yaa ngi ci sa jàmm, ci sa biir, sa xel dal. Waaw. Waaw. Te xel mu dal newul ci ab xaalis. Waaw. Newul ci xaalis. Waaw. Loolu képp jar na ànd ak Sëriñ Tuubaa. Fii mën nga fi am weer xetu cigarette du la xeeñ. Weer xetu cigarette du la xeeñ. Waaw. Waaw. Dëkk bu mel nii képp dëkk fi jar na ànd ak Sëriñ Tuubaa. Waaw. Te ñoom murid yi wax nañ ne, xaw ma fu ñu ko jëlee, waaye nee nañ sëñ bi nee na ku fi ne dund loo dunde ak boo dee dem àjjana moo la ko gàddu. Man nag jànguma ko fenn, waaye ñoom wax nañ ko moom. Ah. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax, ñu ngi siyaare soxna su tedd sii. Waaw, di sunu bàjjan boobu, di ku baax, di ku tedd, di jàmbaar. Waaw, di ku sëñ bi bàyyi woon xel. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa xamoon àdduna, dafa daan teg mbiram ci yoon. Waaw, dafa xamoon àdduna, dafa daan teg mbiram ci yoon. Waaw, xam àdduna moo tax xam nga ne tout tànk yi nga xam ne ñii nga xam ne 14 jëm suuf lañ feeñ jamono. Bu sëñ bi xamutoon àdduna ba faggul leen, duñu am dara. Mais ginnaaw juboo na ak Yàlla te xam na àdduna moo tax mu faggul leen. Ci histoire ñëpp ku ne ci ñoom ñooñu wax nañ ne sëñ bi woo na la, nga ñëw ci moom mu ñaanal la. Waaw, ñooñu ci la suñ bàjjen bii bokk. Waaw, teg mbiram ci yoon itam mooy bi ko Yàlla joxee mbaax, bi mu ñëwee kër yi nga xam ne gis na ne lislaam yomb na faa sax, ñooñu la jaxasoo. Fi ndoolu sëñ bi boo seetee ci Maam Jaara wala Maam Mor Anta Sali, ay Silla ki Jaxateek ay Sillaak yooyu bari wuñ fa de. Mais bi mu xamee ne ñooñu ñu yàgg ci lislaam lañ, ñu ci ñooñu la duggaat, ñooñu la digalaat ñu dugal ci. Maam Cerno Birahim ko daan wax, koo fi indi na ne bàyyam luñ ko laaj mu xam ko, taw ñaqam lay dundee.
Nee nañ bi mu ko njëkkee wax am ñu mu ko tudd ba sëñ Tuubaa da ko ne yow de Ceerno xam nga li ma bëgg, ndax su ma Yàlla bindoon te deful ci man li mu def ci man ni ñooñu lay def, jaamu Yàlla ñaq dunde. Daal ne ko xam nga loolu tax a Ceerno, mu ne ko déedéet, mu ne ko kullu shay'in ya'udu ila aslihi, da nga gis nit di def lu nga xam ne ci maam ji la ko jëlee. Waaw, moo tax moom yu bari lañ mën a jàng ci moom. Waaw, teg nit ñi teg duñ teg seen mbir ci yoon. Boo doxee fi ndoolu sëy, boo doxee fii dajeeg benn jigéen rek boo xam ne yow xamoo ko xamula, gis nga ko daal jëmmam neex na la, nga sëy ak moom, ah loo ci am mën nga koo jàpp. Waaye boo ko seetee ba xam léppam wetam yépp baax, nga jël ko ñaan suñu borom, mën nga cee am ñu baax. Waaw, loolu teg sa mbir ci yoon, loolu lu am solo la sëñ bi ci àdduna. Waaw, teg sa mbir ci yoon lu am solo la. Waaw, dana tax a réussir. Waaw, ñu ngi leen ziyaare bu baax sëñ bi, ñu ngi fedd lu wala bu baax. Waaw, yow soxna si moo ñu boole woon. Waaw, ñu daan ànd di ko liggéeyal. Yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla taas ñu suñu barke. Maa ngi nuyu mbokk yëpp. Dafa di wala maaw yi bu ñu xasee wax ba pare, waaye nag nga jeexaat rek. Waaw, ah nga jeexaat rek. Waaw, waaye waaw, ñun am nañ lu kenn amut. Waaw, Seexul Xadim kenn amu ko. Waaw, kenn amu ko, wallahi kenn amul Sëñ Tuubaa, kenn amu ko. Waaw, ndax nit lim aajowoo dafa bari. Waaw, pour mu am mu réglé. Gis nga montar mii réglé, nit réglé moo ko ëpp solo. Waaw, nit ki bu réglé wul du mën a jëriñoo lu mu mën a am. Waaw, boo àndee ak sëñ bi nag da ngay réglé. Waaw, da ngay réglé, bu ko defee loo am nga mën koo jëriñoo. Loolu la ñuy jàng ci sëñ bi, moo tax war nañ ko xoolaat bu baax ci wet yu baree baree bari. Waaw, siyaare bu baax, Yàlla nañ ko teew at yu baree bari. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Ñoo ngi yëkkati kàddu nuyoo ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xamee ne moo ñu xéewale ñi fekke woon weer wi koor gi daaw fekke waat ko ren. Ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ndokkeel ak kàddu yu ziyaar di ko jëmale sun gan yu tedd yi di Muqaddimatul Xidma ci turu suñu kilifa yu tedd yi di Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamee ne moom la sëñ bi teg loxoom liggéey bi. Di rafetlu seenu teewaay bu baax, di am mbégte ci seen taxawaay ci liggéeyal Cheikhul Khadim, di ñaan suñu boroom may leen ngërëmul Cheikh Serigne Touba mi nga xamee ne moo tax ngeen di liggéey. Ndax Cheikh Abdoul Ahad wax na ko léegi, seen liggéey yemut ci xam-xam dong, waaye da ngeen ci yokk, dafa jëm ci social. Ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee, ku ne xam na ne li Laylatul Qadr yokk na yokkuwaay boo xamee ne àgg na fépp, te loolu liggéey bu Serigne Touba nangu la. Loolu moo tax mu laaj ay mesures d'accompagnement. Moo tax ren ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak ci xalaat bu rafet bu Cheikh Abdoul Ahad, ñi organiser ci ay conférence yu bari ngir waajale ko bis bi. Nga xam ne tey jii la commencé ba alxames bi dellu siwaat, ndax danoo gis ne jataayu xam-xam dara ëpp ko solo ci màggal bis bi. Ndax suñ boroom dafa wax ne wa aiddu lahum mastataatum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Suñ boroom dafa digal jullit ñi ñu waajal ay ngànnaay sunuy noon ngir noon yi bañ ñoo bett. Te ku ne xam na ne léegi ngànnaay li gën a efficace mooy xam-xam. Xam na ne réew mu la ëpp xam-xam, réew mu la sut ci xam-xam moo la ëpp émergence, moo la gën a développé. Sëriñ Tuubaa itam ci loolu Ngànnaay loolee la yore woon daan ci xeex ak noon yi, ndax dafa wax ne: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Bi noon yi defee ne day waajal xare, dafa denc ay ngànnaay ci këram ba bett ko ñëw visiter kër gi. Lam leen tontu dane: damay jihaad de, waaye li may jihaade mooy ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Kon xam-xam mooy li gën ci lu suñu Borom jox doomu aadama, lu gën, ndax moo tax ci Alquran aaya yu bari buy tudd xéewal yi mu xéewale yonante yi, xam-xam la ciy jiital. Dafa wax ne: wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi rabbil alamin. Jox naa Daawuda ak Suleymaan xam-xam, wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman fa qaalu alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Jox naa yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan xam-xam. Bi mu leen ko joxee, ñoom ñu sant Yàlla ci gënale gum leen gënale ci nit ñi, ndax xam na ne xam-xam mooy valeur doomu aadama, xam-xam mooy valeur doomu aadama. Xam ne yéen dañ leen fekk ci waar woowee, waaru xam-xam, moo tax ñu jël bis bi jagleel leen ko ngir di leen ci delloo njikkal, di leen ci delloo njikkal ak di leen ci encouragé, ndax xam na ne liggéey bi dëgg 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 mooy xam-xam. Moo tax Imam Ahmad Ibnu Hanbal da daan wax naan nit ki day soxla gim soxla woo xam-xam, soxla gim soxloo xam-xam moo gën a moo ëpp doole, moo gën a tar soxla gim soxla lekk ak soxla gim soxla naan. Ndax nit ki mën naa am benn yoon wala ñaari yoon ci lay soxla lekk ci bis bi wala soxla naan ci bis bi, waaye xam-xam moom saa su nekk nit ki daf koo soxla, saa su nekk nit ki def cee war di yokkoo. Moo tax Cheikhul Xadim ne: wala takun fii ay yawmin taarika taalluman wa amal bihi taalluman summa bi amal nasika. Nee na bépp benn bis bul bàyyi di sàkku xam-xam ci benn bis, benn jamono bul bàyyi di sàkku xam-xam. Kon jataay yi dañ koy waajalee bis bi, moo tax ñu jagleel leen ko ngir dañ leen fekk ci waar woowee nga xamee ne jàpp na ne liggéey bi dëgg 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 fa la nekk. Kon ñoo ngi leen ci sant ci teewaay bi, di am mbégte ci bis bi lool ci seen teewaay, di ñaan suñu Borom gën leen a dëgëral ba li ngeen ci wut muy ngërëmul Serigne Touba, suñu Borom defal leen ko, defal ñu ko. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne wa kullu aam wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.